Moo lay may Abdoulaye Thiaw leena fi tàppe ak seen bopp moo ma taxam yaa raahila taaliban shaykhan wa إلى الماء. Yow looy jariñ jariñ xanaa xamoo ne loolu ñuy war moo xam teraanga la xanaa xamoo yow bu dee dangaa jàpp xabaar laa
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنام وعلى آله Xam nga fa tabarakallahu nu ngi jéggalu ñëpp, nu ngi jéggalu ñëpp. Di jël lépp loo xam ne am nañ ko ci biir, nga xam ne bët du fi tegu, ak lépp loo xam ne am nañ ko ci biti te bët mën ko gis, ñu jël loolu lépp delloo ko ci sunu yaakaar, sunu soppe, ci sunu sëriñ, ci tax lu toog fii muy Baye Abdoulaye borom jamono. Di ñaan Yàlla mu yàggal ko te ñoom laay wax Yàlla ko wér. Ñaan boobu ñu ko ñaanal moom la ñu ñaanal sunu maam ak sunu baay yi ci réew mi yëpp doon def. Walaay ñaan Tiwaawan, di ko ñaan Njaasaan, di ko ñaan Tuuba, di ko ñaan Sall, di ko ñaan Kaolack. Fu mu mën nekk représenté fa toogaayu Yàlla muy xayril xalq, Yàlla Yàlla defal la ndam ci toogaay ba nga toog ci barke xayri xalqillaahi. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, Fatick ñëpp. Defe naa man nag ci jiital xanaa Abu, man nag mosuma gis Abu jooy, tey jii moom Abu jooy. Yàlla leen Yàlla jàppale. Abu sama xarit la, wax na dëgg, baax a baax, Yàlla ko Yàlla jàppale. Di nuyu dëkk beeg daayira yeeg yëpp rek, yëpp maa ngi nuyu ñëpp. Waaye am doomam muy Bamba fële, Bamba sama soppe la, sama soppe la. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla ci dara yëpp lu dul yiw. Yàlla ngeen am, Yàlla na ngeen am, Yàlla na ngeen gën a jubóo, Yàlla na Yàlla rek a tax ngeen di liggéey, lu dul Yàlla, Yàlla na leen wax ginnaaw te dem. Lii bu ko borom dëkk bi, ilimaan, ulamaa yi yëpp, maa ngi jël sama loxo di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ah, gis ngeen jamono ji ñu ànd ñu naan maa ngi ànd ak sama rakk bi jaar bi toog, jimee ñi toog, ñi leen ngeen ci Sëriñ Abdoulaye Muhammad, waaye ànd ak ki nga xam ne luy daayira wilaaya officiel ko ci sëñ Ablaye Ahmad moo la ilif muy jël aadam, waaye suñu soppe it muy maître Dieng mu ngi ci wetam di kilifa ci gox bi toog nii di ñëwee ci Yàlla yokk ci barke bàyyi lay sëñ. Maa ngi ànd ak waa Yoff, suñuy baay, suñuy nijaay, suñuy lépp, ak sama benn rakk nag, gis ngeen paa bi suñu rakk la, sama xel paa bi sax sama petit frère. Yàlla leen Yàlla jàppale bàyyi Assane, jërëjëf, jërëjëf. Du may jërëjëf Papa Lay, jërëjëf. Man nag tey laa gis ku añi soow bu meew kese, meew ak añi lu wóor. Man loolu dama faa fay te nag waaye nag tey laa xam ne nag jàmbaar la. Ñu ngi ànd ak soppe rajo FM, Jàmmalaay FM, ñu ngi ñuy toog ak njaboot yi nga xamante ni macha Allah. Gis ngeen côté bii waa Gossas su bari ñu ci toog ànd ak liwaas, ànd ak liwaas ak benn notable boo xam ne nag ak dañuy wax ñu xaw ma ñu koy wax los. Yàlla Yàlla fay leen. Ah, ci maa ngi gërëm nag conseil des femmes, conseil des femmes. Xam nga ne mosuma leen a gërëm, waaye tey jii nag wax dëgg Yàlla, merci, merci, merci. Yàlla leen Yàlla fay ak ñi leen àndal ñëw ñëpp. Jërëjëf, Yàlla leen Yàlla fay. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm seen i njiit. Yàlla leen Yàlla jàppale ci leen fu mu àndal.
Koy gërëm bu baax te di leen ñaanal, waaye di dellu di gërëm, dellu gërëm ci yéen fekk yéen di génne waat ci seen biir nag daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat. Dana sunu maam Babacar di bëggukaay yi kenn, sunu baay Cheikh di rajo bi, defe naa sunu xarit Papa di def lii rox rek li leen di jox ngeen di naan. Ay man Yàlla leen Yàlla fay, waaye xaaral ma def seen kaw leen bu ma demee seen kaw mu kenn yokku de, macha Allah. Lu ngi sant Yàlla bu baax bu baax a baax a baax. Li nga xam ne moo tax, macha Allah, nu daje tey la mbir mi am 12 at da koy ñëw 12 at. Yàlla def ci kattanam ma wuute ñaari, kon day mel ni fukki yi wala juróom-ñett yi wees at yi. Yàlla baax na ma fekk ko ci digalal sama bay bu baax Cheikh Abdullah di xalaat Sëriñ Ousseynou. Ñu bari xamuñu ko bi waaw Fatick waxee ak moom, waxee ni wax leen loolu sama yëpp bàyyi fii la ko bàyyi dégg nga dem leen nekk wax ak moom bu d'accord defal leen lii moo ma andi lii. Def naa daaw bu koy wax lii mooy sababu digal nga jox la xalaat ko defal yow dégg ma ànd ak njaboot yi ñuy ñëw fii ba muy 12 at tey ma wuute nag ñaar yoo xam ne su may rak ñoo ko taxawee taxaw bu rafet. May ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla fay te sàmm leen. Noonu rek la su la neexee sax nga nekk nii ne leen jëm ndax ko am njaboot bu mën bu rëy léeg-léeg da nga leen bàyyi xel ñu te dafa naa suma njaboot bi man nañ lu bari de. Wala ko waaw kay waaye ba tey da bàyyi leen ñu yóbbu. Loolu rek la, macha Allah. Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla fay. Maa ngi koy fàttali léegi benn kilifa ak bi ñu jëkkee ñëw ak fii di fen bii président groupement central léegi booba du férié, dañoo yegg ci xaar ay école wàcc, xale yi jàng ba pare ñuy doore def dëkk ca benn. Dama ne ko jël def sa 40 minutes, defe naa bàyyi leen ñoom ñu ko génne ma def la muy mbir mu kéemaan. Boo jógee def loolu dira dira mbir rek wax dëgg Yàlla kay def naa li ci yem mooy mu gën a jëm kaw. Taxaw ngeen defar, xam ngeen ni ñëwaguñu jóg, xam ngeen lii leen di yëpp li kaw ci defar, xam nañu ñëw, xam ngeen yéen ñëw ndax li ñu yor bu ñu dee fokk ko yor ginnaaw Yàlla loolu laay xalaat. Xam ngeen ni ñu amee tamit, xam ngeen ni ñëw bu ko defee gars yi day jàng ba ñu ñëw ba Abu Daata bu ngeen Yàlla représenté seen jotaay kay nga jëf, kay nga jëf ndax am leneen lii nekk sa xol bi ba nga jooy tey, waaye nga doon téer Bamba bëri, Bamba bëri muy tey ndax li ma yor fii njaboot bi daay te moom laa wax mu téye ko moom yow ci Bamba ci lépp kon yaa moom lépp amul amul wala téye ko Bamba bëri, Bamba bëri néew ci amul fii ndax bu ñu nee yaa représenté sëñ Ablaye wala ñaari nit ay Ablaye le représentant du xalif, mais en même temps li ñu ne Bamba ko ci lay sëñ Ablaye ko. Kon njaboot bi rek Yàlla ne Yàlla jàppale ba benn yàqkat du man ci seen diggante dara ci barke sëñ Ablaye. Lu ngeen def, lu ngeen def, wallahi atu leen Suma xel wax naa ko léegi nit danaa ko man su may dem bari ndax xiifuma, ñàkkuma, réeruma itam lu dul farata bu ma gëm fekkee moom lii ma leen wax boobu na ci. Mais gars yi takkusaan ci takkusaan la ndajalaay dafa jafe teew. Ah, daal li ñu wax dafa ne dégg dëgg ngay wax li ñu wax benn waaye dina réew mi xamul ndax li ñuy wax. Wallaay. Bon, yeneen bu ko Yàlla yónnee màkk muy liggéey ba pare, Yàlla di ko yónnee waat yëg waat ko ak ñi ko yoon lu ci yoonu kenn te yoonu kenn nekku ci, lu ci yoonu kenn kooku moo fi yonent bi laa wax ni ma bañ ñu naan lii la bëggoon wax waxu sama wax kenn du koy nekk rek moom lay moo nekk ci yoon liggéey ko war moo fi saa ci bés boobu mu fi saa jële bés bi saa toog ci ci wuutu baayam moom la wax di xam muy bis bu làkk woon maanaam bu doon réew bés bi maam di nekk président de la République bés boobu la wax ñoom ñu fekkal. Alhamdulilah bi mu ci ñëw du ma ne cër amu ci, waaye def ci ñëwee ba yàq cër yokku na. Voilà, Yàlla rek ay fal, waaye nag ci bii bi sax defe naa ko la mag rek la mag rek amoo ci papa ñaan leen ci bakka comme ni ñeneen mag ñaane beneen, waaye ñu nit ñaan leen ci bakka président am na bu ko defee la ma leen am fu ngeen jóor am leen fay di ñaanal ci biir réew bu leen kenn topp. Dañu doon ñaanal Senghor suñu julli, di ñaanal Abdou Diouf, di ñaanal Abdoulaye Wade. Macky mooy président, mais daf koy ñaanal ngir Yàlla. Xam nga lu koy ñaanal liggéey bi réussir mu jub jubal kenn, ndax bu dee ak man mii wax ak yéen Macron, man li ma yor du farlu ko tax kat falu ñoom li ñu yor day jeex day jeex ak te lii ma yor du jeex te man li ñu ci dugal. Kon dañu am ay wax ñooñu teel a ñu leen di ñaanal wax ñu koy ñaanal moo xam lii nga xam ne dëkk bii di dëkk la ñu ñëw, waaye ñoo réew mi ñaan na gën a yokk ci moom te Yàlla jubal ko jub jubal xel jubal xel ba pare jubal mën a jubal ba li mu bëgg a def ci réew mi Yàlla bokk na ko ci barke yeneen bi barke mag ñu baax ci réew bu ko defee gàll am na jaam Yàlla bu ko wax léegi, mais Sénégal mag ñi ñoo ko defar. Bala ngay jàll bala ngay jàll Sénégal mag ñi ñoo ko defar, ñoo ko defar. Bu ñu nee mag ñi mag diine ji lañu wax ak mag yi cosaan yu baax. Sénégal ñaar ko mag ñoo ko fa yor, ñii diine ji lañu yor, ñi la yor cosaan bu rafet, ñu defar nit ñi ba nit ñi jag. Kon ku fi ñëw yor ko mu jag, da nga war a delloo njukkal Bàyyi rek ma ko man moom aw ma problème mu naaj bi, tabarakallah. Waaw, leen góor laay jërëjëf. Moo doon Isa ruuxullahi ibnu Maryam. Defe naa man ak sama morom Yàlla baaxee ñuy gëstu, moo xam lan la bu ñu gëstoo nag lan la bu dina ci d'accord ak li ma résumé nii teg ko ci sama kanam, mooy ndax Isa wàcc, ndax dina wàcc. Hal yanzilu Isa ibnu Maryam? Da koy am na ñoo xam ne gëmuñu day wàcc, parce que tant que hal yanzil Isa nuzula nizamin, am na ci lu tedd. Hal yanzilu Isa nuzula jismin wa ruuhin wa nizamin, ndax day wàcc en chair et en os, ànd ak benn système boo xam ne moom lay jagale àdduna. Hal yanzilu Isa fil biyo aw wala am fi suuf? Isa ci weex yi lay wàcc wala ci ñuul yi lay wàcc? Ñële di ay philosophe ne hal nuzulu Isa xayaalu xayaal am xaqiqa? Ñële ne na xayaal la wala vérité véridique la. Nga dem ba yegg ne mata yanzilu Isa ibnu Maryam, fan lay wàcc? Fan lay wàcc? Ban relation sur le plan social lay amee ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ñii ne lan la ci wut, lu tax muy wàcc? Ñeneen ne bu wàccee ba pare itam, bu fekkee wàcc na, yan rôle lay joué ci biir al umma islamiya? Ñeneen wax ne ndax bu wàccee day doon yonent wala day doon yonent bu ñu dégradé, mu doon waliyu faqat. Ñeneen ñeneen wax ne lan moo tax Isaa di rey Dajjal wala Dajjal yi? Ñeneen di laaj ni lu tax Yàlla jël xéewal bàyyi ba jamono Isaa di wàcc, mu boole ko xéewal yooyu ci affaire zaman. Ñeneen di laaj ni lu tax Isaa di imaamu communauté boo avancé li ma wax ci ay question, 10 question la am ñett 14 question, 14. Te foofu laa bii nag ci tontu ko li ko tënk laaj na beneen ñu waxtaan ci tontu yi rek mooy waxtaan bi fukki laaj ak ñett. Bu ma tuddul laaj bi bu ci def, su ma ko tuddee ñëwee déglu après daal ñu xam ne ma doon wax. Fa tabarakallah, may dellu di feeñal suma mbégte ci li wax ci tey muy jël bés bi ndaye na suñu mbokk yi di wax sama maam Baba Seck bi wala sama waa kër maam Cheikh wala sama waa kër maam ko daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty, ndax yàgg nañu liggéey, yàgg nañu liggéey mbir yi rëy te xam naa ne ci lu leneen lii boo xam ne dinañ jóg leneen lu rëy lu gën a rëy lii incha Allah. Yàgg leen Yàlla fay ci teewaay. Ah, yaa ngi parce que ñëw na ba ñoom ñu am taxawaay yi ngay bëgg a wax Ndax lay waaye jógal taxaw fi wax waaye jóg leen taxaw jóg leen. Lamp ne Yàlla ci réew moo tax mu jël suñu lépp jox suñu bëggee ko jëppal la ci. Ma ne nee ma may leen ma 20 minutes sama biir ko jëppal. Nee ma may leen ma ba xeexal ba ma leen soxlaa rek laa wax leen xanaa moom mu ne la bokk ci ñëw sama biir. Xanaa sama biir ko jox ko di nga ay wajaati mu dem ci sëriñ am ko ci dox lan la ñu wax ay.
Am na ko loolu ci isaame loolu ci isaame ndax loolu politique la wala lu lijjanti la wala mbiru Yàlla la. Yow Yàlla dama waaye ma way. Yàlla moo sàkkoon ay buur
Doo ko fekkee.
Waay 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 moo tax jàppal ngeen ne la sax am na lu la ko xam ko la sax am na lu la ko xam xel nekkul ci di tekki xàkk wax dëgg la, wax dëgg la. Loolu yëpp bu am lépp ndax dafa wàcc am yaram ak ñu gis ko muy wax bàyyi ci jox loo xam ne defar na àdduna, defar àllaaxira.
Mariama bu ñëwaat nit ko ñëw foofu. Du xayaar, du xayaar, ولكنه حقيقة نزل عام 1909. Du xayaar ci lay waxee neuf. Lan la wax la ko lan mooy les relations yi am ci diggante Isa ak Momadou sur le plan social? Noonu sunu tontu mooy Momadou mooy bàyyi Momadou, mooy dina Isa mooy bàyyi ba bàyyi ak taaw. Lu tax muy wàcc? Dafa wàcc ngir nit ñi texe àdduna, texe àllaaxira. Lan mooy seen rôle ci biir al umma islamiyya? Ay rôle yi mu war tax ñu joué ko mooy dundal xeet bi, dundal li tëb ci ni aqidatan wa dawlatan wa nizaama xayaatin lil kulli. Soo ko joxee réew mu jag, soo ko joxee jàkk mu jag, soo ko joxee géej mu jag, soo ko joxee tool mu jag. Maa bi ba ñu koy ak yonent sama ba mu nekkee ci kaw asamaan te yonent la, bi mu wàccee tey ci yoon suuf ba mu ci itam yonent la. Maanaam du ma dégg lu lay wax nii. Li ma leen di wax nag, ko yàpp ko yokk di nga fekk li may wax bu baax. Lu tax Yàlla dégg ko moom rek ko mën a wax, ko mën a rey laaj ci wax naa ci lu bari. Bii ma lay wax moo di laa tukki sallallahu alayhi wa sallam nee na nit mu rax la. Li may wax ci sama wax, yéen bi nee na yadrubu aw yasma kama yasmasul milhu fil maa. Nee na Dajjaal l'antéchrist day feeñ, day soppi. Kon lii di tabiatu génie nit la, waaye nag nature bi moom la ko. Yonent bi nee na buy dox, buy déplacé, vitesse am moo ci aw nit xiir mu ngelaw ba mu koy def dafa gaaw. Loolu tax ma sëñ moo ci moom dara. Maa sëñ nit la moom koo xam ne nit la koo xam mag nit la koo xam ne genn wàll malaaka la, nit la malaaka la, malaaka moo jël ruux def ci moom ci kàttanu Yàlla. Kon moo ëpp doole nag ba pare moo ko gën a gaaw vitesse bi li ngeen tuddee horizon. Soo xoolee ko ci mu yor Seydina Isa bu yëgee ak am fara koy may wax ko ci benn nit bu mën a calculer vitesse bi ma si déplacé am buy def ni daal dégg ko calculer vitesse de lumière moo gën a jege, te ni ñu ko waxee moo gën a gaaw vitesse de lumière. Kon moom noonu la Yàlla baaxal jox ko ndigal mu man ko fi jëlee. Ah, Yàlla itam xam ni yàgg naa leen wax ku nekk aaxiru zamaan bari na ay koom-koom dëgg la, waaye nag baaxul dañ koy fekk. Aaxiru zamaan lu ne xew, waaye nag kenn baaxul tax ci kenn lu kenn ci kenn mu ngi ci aaxiru zamaan. Xam nga lu tax damay ne ngeen mu ngi ci aaxiru zamaan? Tegal ma maam fii ci bala may ñëwaat ñu wax lan la Sëriñ Tuubaa la lan. Sëriñ Tuubaa Yàlla jox na ko may ko xam ne mos naa jox benn bisam koo xam ne ci turam.
إذ ربما خلقت
Wax ko Bamba nee na li ci baax, nee nañ ci dem ne rek moom bu leen leen ci baax. Waaw, mu jëkk ñaata wax ban at la koy Tuuba la war a gis te affaire bi nag nii la. Kon boobu mu baax bii topp ne ci tax bu wala ko lu ko la waaye lu ëpp loolu la ko baax. Ñi mucc ñi mucc Yàlla mën na leen a jox ci ngëneel biir nga dégg ci loo xam ne ñu ci woon kenn amul ak am ay am. Waaye waaw. Nawet boobu am na ko taw ba ñëpp a soxla ba lay taw dëgg-dëgg dañ ko musul. Loolu la ko wax, nee na li xewoon démb yëpp sa musul. Kay nga taw tey Tuubaa ne taw ci àdduna la kon boobu de baaxul taw li ma wax lu gën a garaaw lool bay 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 ko mu ne xiibaa nga xëy rek ko taw yi. Nga dem Bagdad, sama Abdou Karim la ci waa ak sama léegi li may wax muy xul maa sitta nee na yow li ma gëm ba dégg lu ne ko nee na ko loola neex wax nga dem ba pare nga waa xam ne ko Lay ma jël te kenn gis ma ku dul Yàlla ak malaaka. Boo demee te bii lay wax, nee na xam naa ci secret loo xam bu ëllëgee bu ma nee Yàlla bàyyi dara ci mu bañ ma wax ko. Waa ak zaman bu ma kenn amul dama baaxul lu baaxul am na ko bokk ma. Ah, demal Tiwaawan, demal Tiwaawan, demal Tiwaawan. Ba ñu ne ko Baba Baba mu gis lu xew looy wax? Mu ne dama gis ko kenn gis. Babacar, looy wax? Mu ne dama xam ku kenn xam. Babacar, looy wax? Mu ne dama gis lu kenn gis. Babacar, koo xam koo am ko dégg? Mu ne Cheikh.
إن المناهل من مزاياه، إن المناهل تهني من مزايا.
Nee na géej ci boppam su baawaan ba ñëpp ne baawaan ci jeex, mu ne géej googu baawaan su fekkee may jeex léegi def li ngay def bu baawaan ba ñu ngay def ko may ndox, nee na def ko woon ba mu baawaan su fekkee ak may jeex day ruus fa du jaaw bu ko nekkee mu defee bi muy baawaan. Nee na baawaan baawaan yooyu bu nekkee la Yàlla may jeex ndox ma lay taxaw ruus ak man la bu ñu la Yàlla mooy manaahi mooy ci nit ñi dem di naan doo ci dem foo man di naan fa ngay naan bu la nekk xam gàcce ndax li Seex wax dëgg ko wax waaw daal Seex ndax daa ko kon su ma ko ñaar ko dara baaxul baax mu def kenn yoo xam xar ko nit xaar ko xaar Yàlla du ma nga xam ne bu ko neexoon lii lay wax sax wala taala bi ko te maa ngi wax ne lii ngay wax sax gis te Yàlla ko te la wax ci ñi ma gis gis wallahi taala te yow koy ko ñoo te dëgg daal du la ci ko may yow.
Gàmm kon sama beneen laaj bi ñëw mooy lu tax Yàlla jël Isa def ko mu ilimaan yonent yëpp ci aaxiri zaman. Soo ma leen di ko wax mooy Yàlla ko iraada ilaahiya ba ca des mooy mérite na ba ca des mooy Isa day jëmm joo xam ne masul tàggoo ak al aalamul malakut ba ca topp mooy Abul basar min an-naahiya ruuhiyya kama kaana aadamu aban lil bashar min an-naahiya tiiniya. Ni nga naan aadama ay sunu bàyyi suuf noonu la Isaa di bàyyi ñëpp. Xoolal terminus yonent bi terminal le prophétie ci Muhammad. Xoolal yonent boo xam ne dañ la yónni ci 3 ans, maanaam 3 ans dafa judd yónni, dafa judd rek ñu taxaw mu wax ko tuuti dem ba am 30 ans yu rëy ko def mu wax ko 3 ans ñu attaque ko mu yokk mu wër. Cela veut dire da nga naan un ah deux wala ñett wala ñett bu fekkee da ngay def par rapport ak technologie un benn un ba 1909 diggante boobu yëpp ñu wàcce waat ko ba kaalam lool mu yeesalaat ko bu ko fi def bu ko fi def day def ay bu ma moo ko Isa lu nit ñi wax mu ne ko nga naan yow laa sa baay mu ne ko du sama baay man mu ne ko wax boo koy tëkkalee ñaari bët da ngay tëkkale ñaar ci mën. Mu ne ko sama baay bopp ci la man maay koy suñu ko la sama baay bopp bopp. Boo ko baay am la fekk nag moom ci tëkkale ko baay ci moom bu ñu tëggee ko fekk moom am benn bopp ci ci la ay bu weer nga defee ne am na lépp dama koy tënk. Mais moom c'est-à-dire tey moom ñu demee daal di ko mu ne ci jël nga jàll jàll lim sàngam su par rapport ak sàngam nekk sama ci sama kër bi foofu bala may wax xaw maa leer waaye li nga def boo réeree dafa ëllëg mu jël daal am lu ko def soppal moom ci ko ci jàpp liggéey def naan mooy ko boo réeree ko seen bar mu jël Allah Mamadou sa ngay gàtt bi taw soppal ko am lu ko def moom rek dafa koy te ñeenti mu jël benn seen may ci yow yi dina am lu taxaw booba nag mooy si social moom si bi jàpp xeex moo ko daan borom xeex bi yaay
Xam-xam
noonu la ko génnee kat ma ngi dégg parce que barakallah moom la kooku maa wax lenn ci ay laaj wax ko moom la ñu dajale tey jii ñun waa Fatick lu waa Fatick doon xale bi ma leen di fàttali ni bu leen fàtte sacralité de réew mi am cela veut dire que Sénégal est sacré. Gaa yi réew mi dafa sacré. Kooku.
Déedéet, surtout nag day ko tëjee. Xam nga lu tax lu war a bokk ci mais gars yi suñu général benn ak ñaari Serigne Ibrahima taawul sax ñu ne def di fàttaliku toog benn fekk ñëw ñoo àndoon ñëw bi ma ko ci génn àdduna alal la fekk na si sax ay jëfe raison de plus ñu war a bokk noo doon jël dégg mais gars moo tax moom léegi kenn mënu ko fay, kenn mënu ko fay. Ba mu xoolee bay lay xool ci xool liggéey bi, xool ayawul bi, xool ay Abdoulaye ba mu ko jëlee ba mu commencé jël lu muy def moom lay def bu ngeen ma doon may sax ba may looy def mu ne Abdoulaye dama koy way ba kenn ko ne.
Abdoulaye dama koy way ba
Dama ne ko xool li ma def ci ko def ko xoolal laa ilaaha illallaah moo ko ñàkk jëm ba kaw ko ne ngeen noonu laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah.
Li tax ñu war a doon ay mbokk ak maam Seydi maanaam Seydina Isa tuddee na sunu maam Abdou Khadir doom yoo xam ne fekk na maam Seydi fii doom jooju bu ko tàmbalee juddu Seydina Isa ibn Maryam moo ko tudd muy Kadeer. Maam tudd na Sëriñ Fallu doom yoo xam ne di jaay ci Ablaye lañ tudd muy Fallu mu yoon. Sëñ Moustapha Bassirou bii Bassirou Gueye maam Bassirou mag la ko tuddee mu ngi toog waaye bi baaxee di doomu ndeyam moo ko tudd wuy. Seydina Isa tudde na Sëriñ sunu maam Sëriñ Mansour Sy mu mat na doom mooy bàyyi Mansour Seck ba jëkk kon gars lu ñuy ko doo ku ne di nga jóg waaye déedéet te jàppale ko te alal yi ci jàpp ci muy diggante xaalis diggante waaye nag laa yegg yéen sa bàyyi ko sëpp bàyyi la ci ci Yàlla liggéey leer. Sëriñ Ablaye borom xol borom liggéey ci moom malaay ma Abdoulaye dama koy woy ba seen doxe lu tax mu ne Yàlla woon moo ma ko wayloo nga di caaxaan lu tax mu ne way ko mooy sama kër. Tudde la sunu maam baay ak la doom baay ak la tudde la sunu baay Cheikh Tidiane bi nga xam ne moom la ko fas yéene di nopp ci Ibrahima bi la ko doom mu ne maam Seydi. Xam nga ko li ñu naan wax ci moom xam ne la ñëpp ko kon Ibrahima waxuma tudd dafa tudd dafa tudd. Kon kay bés baa ngoog, ngoon gaa ngoog, ngoon gaa ngoog, bés baa ngoog, téye leen seen diine, seet leen xarit, fonk leen xel, fonk leen jàng, fonk leen jàng mi, fonk leen jàng, moo xam arab la, moo xam tubaab la, jàng leen. Ku toll ci métier bu leen métier, ku toll ci liggéey liggéey, ku bëggee def leen lu ëpp lu baax dana ko def te ngeen topp seen way. Maam Seydi mii ñu daje ci bésam ku fonkoon way la bëgg mbokk lool, kon nañ ko roy ci fonk rajo ak bëgg ay mbokk. Lii tax nag ma wax lii mooy nit day am fu muy roy. Ku Yàlla jox nag royukaay boo xam ne yonent la, da ngay téye ci wax, téye ci ay wax, téye ci ay jikko, te xool ay jikko nga gis ay jikko ya nga xam ne ko nga jëf. Maam Seydi wax bu leen xoolee mënu leen ko xam Ablaye bii te Ablaye ku xoolee lay def nay ku xoolee lay def ay laal macha Allah. Ah, réew mi nii la gis ngeen fi ñu wër boo demee nag aw nit xeex rek ci ku dul islam ba yàq ko du baax loolu du ko jot. Bàyyi laay wootu woowul nit pour mu nekk un intégré, wootewul intégré li mu woote moo gën jóg. Tey leen di bàyyi laay wax ni mu ko waxee Te ngeen may nit ñi jàpp di ñaan virus bu Ebola bi ko Yàlla moo xam lu tax ko, waaye Yàlla ko tegil boppam moom Yàlla ñu leen ci xëy xol fa leen toppal ci Isaa bàyyi ci seen doom di seen di seen. Def naa gis ngeen photo bii ma Seydina ma doon borom yëpp ne Seydina Isaa ma ni Seydina ma doon maam si daan wax armée lu maam yu mu dugg fuñ fa doon béy baal nañ ko. Kon ma ngi ñaan ci barke sam ji Yàlla def ci réew jàmm. May wax la ma ubbee woon, xale yi fonk leen réew, fonk leen réew, bàyyi leen projet su naan ragal leen Yàlla wala nit ñi liggéey ba pare ñu naan la ci def baax tarixa amul la muy wax moom du ko de wóor la wóor la ku ko bëgg a am ay voie démocratique dama nga carte bu dul loolu bàyyi ko. Na ngeen yeewu te ne jàmm xam ñi leen di yóbbu ci dëkk ak ñi leen di yóbbu ci seen dëkk bopp te sol yéene yi diine. Macha Allah, may tëj sama wax wax sëñ Ablaye, sëñ Ablaye ne ku jëf teew wax am fa place, waaye itam nee na diine itam teewul xale boobu nag dama jàpp nga ni dañ koy fàtte. Daa ko wax fii bu amul xaalis Ousmane nag wax na ko ba tey. Daan na wax fii bu bokk ko ci muy defar keneen muy politique mu ne doole nañu moo xam yow mi wax soo dee ci jàngu maam sëñ bi da ngay gis nga wax bàyyi ak dëppoo ak wax Seydina Isa. Kon Seydina Isa bu doon xool benn sax boo xam ne gis ko dañuy roy Sëñ Ablaye ak Sëñ Ablaye gis nga Seydina Isa, ku roy Sëñ Ablaye roy nga Seydina Isa, ku roy Baay Abdoulaye ku tàgg li nga def roy ba Baay Laay roy ma ngoon ak Babacar ak ñëpp roy Seydi Bakar roy Yaay. Mais kay lan moo doon force Sëñ Ablaye dëgg-dëgg bi mu ñëwee imam bi ma def ko wax nee na dafa woo ne ko Ablaye mu ne ko laaj mu ne ko taalibe yi moomu leen leen luy seen jàmm dañoo bëgg ngeen war leen yoon bi jëm leen bu def ko at war leen ci ñu bàyyi leen ak seen jabar ah nee na lii de maam Seydi moom ko daan dégg. Kon ci loolu maa ngi gàttal sëñ Ablaye dégg dégg capital bi yëpp ngir ko fàttali nag sama bopp. Maam Seydi nee na ab taalibe bu jaar war na ko jël mu def ci baax pour sëriñ bi war ko yoon sëriñ bi na xam-xam ay jaar te bàyyi ko jabar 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 ak xaalisam gaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Bu fekkee ne tànk bi ñu julli ngeen nekk ci kanam julli bi ñu jël lu ko amee def suñu ñaan taal oto yi dem ci Baye Ablaye. Donc.